يا أيها الشيخ النفيس المرتجى، يا فاتحا ما قبل كان مرتجى، بعت بنوتي بالإرادة لكم لكي أحظى بخرق عادة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عونك يا معين وبك نستعين. ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لقن لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد. Bokki jullit yi, bokki yi nga xamante ni yéenay ànd ak ñun di ñu teewlu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax. Di njëkk ci nuyoo yi ak ziyaar bi saaxibul fadila Cheikh Ahmadul Muntaxa al xalifatul aam lil muridiya, di ñaan suñu borom may ko fan wu gudd lool, ànd ko wér. Loolu itam la ñuy ñaanal mboolem njabaru Sëriñ Tuubaa gi yëpp, rawatina nag Sëriñ Abo Mbacke Baraka mi nga xam ne moom la ñu nekk ci keppaaram, di keppaaru Cheikh Ahmadul Fadal. Xam ngeen ne weer wi bu dugg see, weeru Kazu Rajab, nuñ ko baaxoo di defee, daayira Ahfadu Cheikh Mouhamadul Fadil, waaye ànd ko commission communication bi, waaye ànd ko commission organisation bi nga xam ne ci njiital Sëriñ Ahmadou Mbacke Badawi, ñu saytu lépp loo xam ne dafay jëm ci wàccaay yi nga xam ne ñu ngi koy waajal bisub Cheikh Ahmadul Fadal di Kazu Rajab. Loolu tax ñu am mbégte mu rëy nag dalal fi gan goo xamante ni yaakaar naa ni dee su ko présenté ci penc mu toll nii wala fii ci réew mi, Sëriñ Mbacke Abdourahmane. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara bu baax, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Abdul Ahad, maa ngi lay delloo nuyoo, di la ziar ginnaaw bu ñu nuyoo ziar Cheikh Mouhamadou Mountakha, waaye ni nga ko waxee ziare sëñ Abou Baraka mi nga xam ne moo jiite njaboot gi. Ñaan suñu borom dolli teraanga ak ngërëm Mawlana Cheikh Mouhamadou Fadil mi ñuy fàttaliku ci weeru tedd wi. Di nuyu mbokk yi nga xam yëpp ñu ñuy bàyyi xel ci jotaay bi.
Incha Allah, macha Allah, jërëjëf, barakallahu sëriñ Mbàkke. Ni ñu koy baaxoo di defee ci jotaay yi, jotaay xam-xam, di ko gàttandoo bis bu màgg boobu di Kazu Rajab, di 27 fan ci weeru rajab yi, ñu koy waajal ci wàccaay xam-xam. Tey nag ñu am mbégte mu rëy rëy dalal fii koo xam ne yaakaar naa tomb waxtaan wi ñu ko jox mel na ni mooy aw waaram: dawrul muassasa at-taalimiya fi nachri al ilmi wal maarifa lada tariqati al muridiya, daarul maarif al islamiya namuzajen. Kenn ku nekk xam na ne dëkk bii di Touba day dëkkub xam-xam, ndax sëriñ bi moom mi ko sanci dafa wax ne suñu borom maa ngi lay ñaan nga def ko mu nekk dëkkub xam-xam. Looloo tax nag mu am ay warab yi liggéey, barab yi jàngukaay yu bëri yoo xamante ni ñi ngi fi, te ay mag def ko fi, yenn yi sëriñ bi bàyyi ko fi muy ay naal. Waaye itam yooyu yëpp nag dafa am yoo xamante ni li muy wund rek mooy wasaare xam-xam, waaye yaatal ko, rawatina nag daarul maarif al islamiya bii nga xamante ni mi ngi fii ci biir barab bii di Touba, jumaay Touba, te Cheikh Amadou Fadal ci ndigalam ci la amee woon. Barab yi jàngkaay yooyee, sëñ Mbàkke, lañ bëggoon a xam lan mooy maanaam al muassasa at taalimiya, ak itam dëgg-dëgg lan mooy ay maqaas itam jublukaay yéen jublu la amoon.
Jërëjëf sëriñ Abdul Ahad, ñu ngi lay dellu di la nuyu, di la ziar. Di ziar bu baax njaboot gi nga xam ne ñoo amal jataay yi di ci fàttaliku seen maam ji tedd ji muy sëti Cheikh Mouhamadou Fadel. Di nuyu baax it suñu jawriñ sëriñ Ahmad Badawi bi nga xam ne moo jiite liggéey bi. Waaw, jàngukaay mu assasa taalimiya, sëriñ Abdul Ahad, mën nañu wax ne mooy daara, mooy jàngukaay. Loolu nag buñ ko waxee fii ci Touba, neex na, neex naa dégg. Dëkk bi ci boppam loolu la. Jëmmi dëkk bi ci boppam jàngukaay la. Ba ko borom di sañ ci bokk na ci lam ñaanoon: waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Na des di daara. Kon bépp barab boo xam ne dañ fay sàkkoo xam-xam, di fa yar nit ñi, loola mën nañ ko tuddee mu assasa taalimiya. Tàmbalee ko ci fi gën a ndaw ba ci fi gën a mag. Yàlla dogal nag yooyu warab yooyu yëpp mu ngi biir Touba. Tàmbalee ci li ñu tuddee rawdatu atfal ba ci jaamia, muy jardin d'enfants, ba ci université yëpp mi ngi ci biir dëkk bi.
Ci biir dëkk bi.
Te bu ci nekk mi ngi def liggéey bu am solo. Kon loolu day jëmmal di dëggal ne ñaanuk sëriñ bi radiyallahu anhu gam ñaanoon na des di daara, bis bu Yàlla sàkk muy gën di firndew.
Est-ce que
Luy wane ne ñaan nga nangu na di gën di taxaw. Kon ab jàngukaay mooy fu ñu sàkkoo xam-xam. Su ko defee nag, fu ñu ko def fu ne rek day am yitte. Jublu gi mooy yar nit ñi ak defar leen. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu li doonoon liggéeyam mooy defar nit ñi.
Ci ñaari anam, ci taxliya ak taxliya. Mooy fóot leen ak duy leen. Ci ñaar yooyu nga xam ne mooy suufiyanke di jëfandikoo ngir defar nit. Dindi ci ñoom yi mat a dindi, waaye def ci ñoom yi mat a def. Loolu mën nañu wax ne barab yooyu ñu am mu nekk ay daara ci Tuubaa, loolu lay tekki. Lu yaatu la nag. Foo dem fekk ko fi ci biir dëkk bi nag. Ni mu ko waxee ci jardin d'enfants yi ba ci université mi ngi fi. Waaye jàppal ni kër yi, kër goo ci dem daara la. Rawatina li ñuy tudde kër saa bàjjan yi nga xam ne ay daara la woon yoo xam ne naka jekk ba tey jii am yu bari ñu ngi koy doxal, di yar ndaw ñi, rawatina jigéen ñi. Jàngal leen diine, jàngal leen àdduna, waaye jàngal leen nu ñu nekk ci kër ak nu ñuy mate ndey ak mat soxna. Muy lu am solo loo xam ne ña ci jaar ba génn ca, fu ñu mës a dem it ràññi ko nañ ci baax.
Ba ci kër gi sax am na daara yooyu ngay wax.
Ba ci kër gi am na daara yooyu mu ngoog. Kon jàppal ne li tudd muassasa taalim yi daal, mën nga ne daanaka foo dem ci Tuubaa ma nga fa.
Maqaasid yi.
Waaw, néew na barab muy kër gu mag wala muy kër goo xam ne kilifa ci ron loxoy kilifa la ne, fu ñuy jàngee ñëwu fa. Kon day dëggal rek sëñ bi ñaanoon na, ñaan nga nangu na. Waaw, des na di da ban maskana taallumi. Kër goo fi dugg mën faa xamlu. Yàlla dogal nag mu yokku. Daaray cosaan yaa ngi fi di jàngale alxuraan, di jàngale xam-xam ci cosaan, waaye ay école a ngi fi. Mu ne Cheikh Mamadou Mourtada, Serigne Cheikh Gaye Fatma, ñu ñëpp. Bi nee ba jamono dox ba laaj ubbiku yu gën a dëppoo ak jamono, ñu ubbi école yu dul jeex, mbooloo génn ci ñoom itam. Waaye gis nga bi mu joxee jëm kanam it, université yi ñëw taxaw na. Teewul nag soxna yi newoon ci kër yi wéy di taxaw seen taxawaay yooyu. Waaw, nga xam ne tey daara alxuraan bi jamono soppi ko ba ay daara internat am, gën a rafetal njàng mi, gën koo baaxal, gën koo gaawal. Ba tey Tuubaa kenn ëppale wu leen ci. At mu jot li fiy tari alxuraanul karim te da fii lañ dale jàng mokkal fi, kenn xamu nuñ toll. Am ci yoo xam ne daanaka da ngay jàpp ne karaama la ndax gàttaay ga ak rafetaay bi.
Rafetaay gi.
Loolu daal mën naa ko wax sëñ Blaat ne la loolu dëgg-dëgg mooy muassasa taalim yi, te it fii ci Tuubaa moom am na fi solo lool lool.
Nga wax ci maqaasid yi, jublu gi mooy yar.
Yar la.
Ak yar.
Yar la.
Yëpp yar la.
Yar la. Teewul nag am lu mu ràññi ko moom. Daara yi fii am na lu mu ràññi ko loo xam ne xaw na koo wuutale ak daara yi ci yeneen barab. Daara joo gis fii, lislaam mooy laltaay ji. Mooy bëgg yar ci yarub lislaam, ndax loolu mooy ndonul sëriñ bi. Moom la dénkaane woon. Buy wax jàngukaay, moom jàng diine la. Donte nag diine yaatu na, ndax ba muy wax jàng tawxiid, jàng fiq, jàng tasawuf ak bépp xam-xam bu am njëriñ. Waaye daal diine koy lal.
Diine koy lal.
Bokk na ci lim ràññi ko it tasawuf la. Xanaa daara yi fi nekk, xam nga diine lislaam ay école la. Ah, école lu tasawuf nag suñu tànn, te mooy ixlaas. Fexe ba li ngay def Yàlla rek tax. Moo tax yi fi nekk yëpp ñu ko sos du man-man de, waaye yéene ju rafet lay doon. Gis ne war ngaa liggéeyal Yàlla ci njaboot gi, nga góorgóorlu jël sa kër xaaj ko benn xaaj bi nga def ko dara, dëkk benn bi.
Macha Allah.
Sa njaboot ak waa daara ji xëy di lijjanti luñ jëfandikoo, waaye nañ jàng. Kon la moo ko lal. Loolu ba tey daara la yoo xam ne it dafa ubbi ko ñeel ñëpp. Maanaam ku ne mën na faa ñëw. Bi ci des it jàppal ne laaju fi kenn dara. Ku bëgg a jàng boo ñëwee ñu may la nga jàng, amul liñ lay laaj. Yooyu bokk na ci yi nga xam ne daara yooyu ràññikoo na ko. Bi ci des it bokk na ci yi sàmm ndono li fi newoon. Maanaam ñi jaar ci daara yi tey, bu dee ndono yu baax ak yu baax yi ñu amoon, aada yu rafet yi, bokk na ci li waa daara ji yare dongo yi, tàggat leen ci ñu sàmm loola. Sàmm teggi di ñu am seen digganteeg seen kilifa, seen digganteeg seen njaboot, seen digganteeg nit yi àdduna kuñ dajal. War ma yi ñu war a sedd nit. Waaye yow sa melokaan booy génn ci nit ñi, noo war a mel, Loo war a sol, nooy waxee ak nit ñi.
Noo war a mel.
Loolu bokk na ci daara yi yare nit ba ku mës a génn ci daara rek, buñ la gisee yar baag teggin ya, foo dem dañ koy xàmmee ci yow. Loolu bokk na ci ginnaaw jublu yi, melokaan yi daara yi ne fii di muassasa taala war ñu ko na ko. Ba ñu bari xam nañ ne ku fi dëkk yaroo fi, soo génnee buñ la gisee xam ne la xanaa yow bool bool.
Wallaahi.
Waaw, loolu lu am solo la.
Ciy feeñ. Macha Allah. Dafay mel ne rek mën nañoo boole ci dolli ci li nga xam ne ràññee ko na ci ginnaaw alxuraan ak xadis, muy taalif yi nga xam ne sëriñ bi ci boppam moom moo ko taalifal boppam. Lu mel ne yar boobu nga wax léegi, Nahju Qadaa il Xaaj am na ci. Bu dee ci wàllu tasawuf itam naka noonu, bu dee ci wàllu fiqh am na ci manhaj boo xamante ni daara itam manhaj yooyu la ñuy yor.
Ba ndaw li bis bu demee ba jeexal manhaj bi nga xam ne moom la ñu teg, day mel ni keneen ku jàngee feneen du ko ëppale xam-xam, te itam day mel ni moom itam dana laxasaayoo ci wàllu xam-xam, fànn goo xamante ni gu am solo la yoon, waaye gu barkeel, ndax mbindum sëriñ bi lépp dafay ànd ak barke. Sëñ Mbàkke, ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax, di fàttali rek jotaay yi waa sëti Cheikh Ahmadal Fadal ñoom ñoo koy organiser, ñoo koy préparé, ànd ko commission d'organisation bu màggalu Kazu Rajab, waaye ànd ko commission communication bi, lépp rek ngir waajalee ko bisub Cheikh Ahmadal Fadal di màggalu Kazu Rajab. Tey jii ñu dalal fi Sëriñ Mbàkke Abdourahmane di waxtaane taxawaayu daaray jàng yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi, ci rôle yi nga xamante ni ñu ngi koy def ngir wasaare itam xam-xam. Sëñ Mbàkke, bëggoon nañu dellusiwaat ci baatu xam-xam. Xam-xam mooy lan? Lan mooy ban dégg-dégg lañ am ci xam-xam? Ndax léegi fànni xam-xam bari na lool ci àddina bi. Ak itam dëgg-dëgg ban importance la xam-xam am, rawatina ci jamono ji nga xam ne ci lañ toll?
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, xam nga bu ñuy wax daara xam-xam a tax. Xam-xam ak xàmmee. Al ilm wal maarifa.
Al maarifa.
Dañ leen di boole waaye dañu tàggoo it. Xam-xam ak xàmmee. Loolu moo tax nit nite. Sunu boroom bi mu indee nit ci kaw suuf, da ko sant mu xam ngir mën a jaamu Yàlla, ndax Yàlla kenn du ko làmbutu. Bokk na ci liy firnde loolu, daa yebal ndaw jox ko téere, ne ko jàngale nit ñi lii. Kon day mel ne fastaqim kama umirta ji day dëgëral ne faw li ngay def da nga koy xam. Li ngay def da nga koy xam mu door am njëriñ. Moo taxoon Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim waxoon ne yaa ayyuha shubbaanu in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal. Wala ngeen di jëf ni ngeen xam. Moom nag mooy nit ki lu mu dëgmal lu ne mu xam lu mu doon. Buy lu ñu war a def mu xam nuñ koy defee. Lu mu nangu lu mu bañ. Xàmmee it la ca am njariñ la ca amul njariñ. Parce que nit mën naa am xam-xam lool waaye xàmmee du ko yomb. Moo tax dañuy soxla nit ki xam, soxla mu xàmmee ngir mën a jariñ. Loolu nag foo takk solo weesu na. Ku mas a raw ci àdduna da ngaa xam ba noppi xàmmee di jëfe, ndax xàmmee day làmbale jëfe ko. Maanaam maarifa day xam mbir mi, xam nam toll, waaye dégg ko jëfe ko. Mooy tax nga nekk ab aarif. Loolu nag mooy li sëñ bi doon def ci nit ñi. Xam-xam boobu ak jëfe googu ku mas a raw ci nga raw. Wa'lam bi anna maa tafawutu wala bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Mooy da ngay xam dund li nga xam, boo ko dundee dund nga diini. Kon mën nañoo wax ne mooy li ëpp solo ci nit. Moo taxoon sëriñ bi sos dëkk bi, ñim doon yar den defarit ci jumtuwaay yi mu doon jëfandikoo ngir def ci ñoom yar boobu, dindi def taxaliya ak taxaliya. Xam-xama ci jiitu woon. Wax na ba tàyyi, wa man nahaakum ani taallumi fa nahyuhu ila dalal yantami. Wa man nahaakum ani taallumi fa huwa xalifatu laini al mujrimi fi kulli ma yufsiduhu. Wallahu jal xasibuhu yawmal jaza wal wajal. Wa man nahaakum ani taallumi fa innahu yaquudukum lin niqami. Kon yu bare bare wax na ko ci ngir bañ kuy tere sàkku xam-xam, ndax nit ki nee na boo ko teree sàkku xam-xam da nga ko woo ci réer. Te doomu aadama bu xësee réer sànku na, dootu jariñu. Kon lu am solo la loo xam ne daara yi liggéey nañ ci liggéey boo xam ne li koy firndeel mooy fii ci dëkk bi moom lu fi nit tuut tuut te yàgg fi tuuti umpule sa diine loolu moom Néew na lool.
Yombut. Néew na, xanaa ngay ko sàggan lool.
Te ba jéggi dee sàggan yi teewul way jur dañ nañ ci lu ne.
Ndeysaan.
Jéng nañ, dóor nañ, tëj nañ, def nañ ko. Am ñoo xam ne Yàlla leen nattoo lool.
Ndeysaan.
Waaye jàppal ne daal am na yu mënta ñàkk ci di xam-xam yoo xam ne daanaka nit fii ci dëkk bi ku fi juddoo màgge fi, yaroo fi màgge fi. Yooyu moom weesu nga ko.
Bi moom dafa diine moom.
Waaw. Bi ci des it nag xam-xam ràññee ko fi lool. Xeeti xam-xami sharia rawatina. Yëpp nag laa wax. Muy làkku arab yi ko ëmb. Fii ngay fekk ñu ci gën a ràññiku. Xam-xami diine it yu xóot lool. Mbooloo amee nañ ko fi. Ak bind téere, taalif ay téere yu dul jeex. Sëriñ bi yenn yi sëriñ bee ko taalifoon ñu saraa ko, yenn yi ñu taxqiq ko. Am ñoo xam ne yeneen téere ci njabootu sëriñ bi. Boo gisee li at mu jot rek li ciy génne kenn xamul nu toll.
Kenn xamul nu toll.
Waaw, loolu nag day wane ne kon xam-xam am na solo, waaye ba ko sëriñ bi bëggee ba te sampe ko dëkk bi it, njaboot gi dégg nañ ko.
Wallaahi.
Te njaboot gi ci jiitu nag mooy njabootu boppam gi nga xam ne kii ñu nekk ci barabam tey Cheikh Modou Fadil kenn la ci ñooña. Ku am taxawaay bu amoon solo ci xam-xam.
Wallaahi.
Jàng ko, jàng ba yeewu lool. Xam lu baree bari, rafet bind xalima lool, mën a bind dégg làkk, jekku làkk wi, dégg fiq lool it.
Ndeysaan, wallaahi.
Xam-xam yi mu jekk ko lool. Waaye tàggat ay nit, ñaata nit lañu wax ne la yóbbu na leen ñu jàngi.
Ci jamono yi nga xam ne booba yu bari ñu bari xamuñ yi. Am na ci ñoo xam ne sax bokkuñ ci njabootam ci zahir. Ndax moo jaboote ñëpp nag seen borom, waaye nag am ñoo xam ne seenum naanu bokkut ak fi mu doon naane moom. Waaye teewut mu taxawu leen, yóbbu leen ba ñoom ñoo defal seen bopp ay seere ci moom.
Ndeysaan.
Wax ne moo leen taxaw. Kon loolu liggéey bu rëy la boo xam ne xam-xam moom fii ci dëkk bi. Wala ku tudd dëkk bi tudd xam-xam.
Wallaahi.
Wala Yàlla dogal. Te it saa bu ñuy waxtaanee xam-xam, waa dëkk bi it mënee su leen ci ñàkk joxub cër. Ci réew mi. Xam-xam bu xam-xamee bu tegu ci yoon, tegu ci ay laltaay yu wóor, mënoo ko tudd sëñ Abdou Lahad di ci génne wax Touba.
Déedéet, wallaahi.
Waaw, màggal gu mag gii nga xam ne Cheikh Modou Fadel moo ko andi woon Touba it, at mu jot mu jëmmal firndeel lool. Tribune xam-xam la bu mag boo xam ne at mu jot ay xam-xam dafi balle di ay àdduna di ci jëriñu. Maanaam mbekk moom mbokk mu wax naan moom saa bu at mu jot su dikkee daal day jël, su demee nag di ci dund ba déwénaat.
Est-ce que wallaahi noonu la Wax nga dëgg de, wallaahi wallaahi.
wax dëgg.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Mbacke ci tomb bu leer bi. Macha Allah, ci dégg-dégg bi nga xam ne amaat nañ ko ci xam-xam, muy xam-xam boo xam ne bu am njariñ la, mooy importance bi itam foo ko takk itam romb na ko, ndax mooy tax nit ki mën a xàmmee. Te nit ki bu xamee te xàmmeewul day mel ne njariñ la, njariñam des na, ndax Yàlla rek suñu borom subhanahu wa taala bala ñu koo mën a jaamu dëgg dëgg jaamu sax day fekk ñu xam, waaye itam xàmmee, ndax xàmmee farata ak i sunna dan bokk ci liy tax dëgg-dëgg ak jaamu di gën a mat, di gën a rafet. Mu mel ni itam sëriñ bi itam bàyyi na ci waar wu am solo, sañcut ab dëkk rek ne ñëw leen, waaye waajal na ko itam, waajal itam ñi nga xam ne ñoo fi war a dëkk ci lépp loo xamante ni danañ ko soxla ci wa fànni xam-xam, ñu mën caa jariñu, waaye mën caa jaare ngir war a mën a doon ñoo xam ne ñu dañ ci ak réer la ñuy doon. Waaye itam mu soññee ca ginnaaw moom ca yaree ak njabootam, soññee ci itam soññee yoo xamante ni yu tara tar la ngir fonk goo xam ne fonk na ko xam-xam. Soññ itam ndaw ñi, saari'u ila taallumi, gaaw leen na ñëpp dem jàngi lépp, yaa yoo sibbaan in xiftumu xajal fa xaddimu taalluman ala amal. Yooyu yëpp rek di wane na ne sëriñ bi ku tegoon xam-xam fu kawe la woon, te ndax tey loo xamante ni munta ñàkk ci ak dundu doomu aadama. Sëriñ bi ñëw ci tomb bi nga xamante ni xëy na mooy doon tomb bi ñuy jeexalee jotaay bi, muy daarul maarif al islamiya. Ñu bëree bëri sax xëy na taxul ñu ràññee ko lool, waaye ab taxawaayam itam ban rôle lay joué ci tasaare gi nga xam ne mi ngi koy was tasaare, mi ngi koy yaatal bokk xam-xam ci ndaw ñi, ak itam ban importance la am moom kër googu nga xam ne mooy daarul maarif al islamiya.
Jërëjëf sëriñ Abdul Ahad. Daarul maarif al islamiya de meññet la ci liggéey bi sëriñ bi liggéeyoon. Mooy daara ji nekk ci biir jumaa ji. Nga xam ne 1963 bi Cheikh Mouhamadul Fadil ubbee jumaa ji ba noppi la ko fi sampoon.
Est-ce que
Teg fi ay borom xam-xam. Ka ci gën a ràññiku te nekk ba tey jii, Yàlla Yàlla sàmm ko te dëgëral ko, mooy sunu sëriñ Alhaji Mbacke Jaxate.
Ndeysaan, sëñ As.
64 at.
Est-ce que Macha Allah.
Muy joxe xam-xam. Ci anam gu yéeme. Daara jooju bokk na ci li Tuuba gën a ràññi ko. Muy daara xam-xam joo xam ne lim ràññi ko bari na lool. Ci ndigalul Cheikh Ahmadul Fadil lañ ko fa defee. Ndax moom déggum déggoon it li sëriñ bi doon woote lan la. Daf tabax na jaamukaay. Waaye Yàlla kenn du ko jaamu ci làmbutu. Kon nañ dugg ci daara ji, buñ génnee dugg ci jàkka ji. Lay jeex na it, ndax daara la joo xam ne kenn du ne fu mu ne.
Wallaahi.
Kon bokk lim ràññee ko maam xeex joxara bi mu am mooy ci biir jumaa ji, jumaa ji kenn du ne fu jumaa ji ne. Kon daara la joo xam ne soxlawul nit laajte fu daara ji nekk. Ay buntam it bu xasee xëyee ubbi ko du tëju. Ku ñëw mën faa dugg. Daara la joo xam ne it bokk na ci lim ràññee ko mooy ku bëgg a jàng bu di koy jàngal. Danga fa daan fekk ay gone yu ndaw. Fekk fa ay màggat di borom bi jaaw ñoo xam ne seeni kër la ñu xëyee bàyyi fa njaboot ñëw di jàng si.
Est-ce que
Kon ñu ne génération yi du jeex ñoo fa jaar, ñoo fa doon daje it nag bokk di jàng. Yàlla daf fa it kon muy ubbiku boo xam ne tëjaluñ ko kenn. Nit ki soxlawul sax ñu ne diw mën ngaa jékki-jékki ñëw rek tey gis sa ustaas ne ko man damaa ñëwoon fi bëgg di jàng, mun la bismillah. Am lu ñu laaj bi ci des it duñ fa laaj kenn dara. Amut looy joxe door a dugg. Amut sax noo tudd wala ana soo kii, duñ gis dara. Mu daal saa bu dikkee donga xam ne jàng la yëkkati, boo dikkee ñu tëral.
Yow daal amal yéene rek.
Amal yéene jàng rek, boo dikkee ñu jàngal. Loolu bokk na lim ràññi ko. Bi ci des it nag daara ju boole xam-xam ak yar la. Sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate xafisahullah, ku ni mën a jàngale noonu la mën a yaree. Yar nag bil xikma wal mawisatil xasana. Dana fexe daal boo ñëw Boo yiwutoon moom, boo tàggoo mu da nga yiw. Kenn du fa sol lu soluwut. Kenn du fa wax nu waxeewut. Kon boo dikkee faw nga yaru, faw nga yiw. Loolu nag bu la ci tàggatee ab diir, boo génnee noonu ngay mën a mel.
Wallaahi.
Lu ne ci yow ci luy nuru lu baaxut ci nit dana ko dindi. Bu dee rëy la, bu dee kii, boo fa yàggee tuuti moom mu din tàgg la ak moom. Ci ay manière am yoo xam ne yenn yu xorom lay doon, waaye dana fexe daal ba Xam ne yow mii ñi nga mel wala su mel nii.
dana fexe ba nga tàggoo ko. Ndeysaan.
Bi ci gën a ràññi ko na gën a fës nag mooy daara ju barkeel la. Moom ci boppam day wax xafisahullahu taala naan moom nee na xamut, loolu lay wax. Te ñi xam ñëpp moo leen jàngal.
Wallaahi.
Waaye moom nee na daa jàpp ne Sëriñ Fallu mi ko tegoon moo def barke. Ni ko jàng xam.
Daara ju barkeel la.
Te ku fa toog tuuti da nga xam, te boo xamee dana barkeel. Ndax xam-xam barkeel Sëriñ Abdou Lahad mooy dana la jariñ, jariñ nga jariñ, da nga ci jariñu, jariñe ci.
Ndeysaan.
Te loolu nag Yàlla defal na ko. Mën nañu wax ne daara ji ay ajyaal mutaaqiba ñoo fa génne.
Wallaahi.
Depuis 63 jooju ba léegi. Tey jii mën naa la wax ne ci yoon yi ñu fés, ëpp ci ñu fés ci xam-xam, ci ay imaam, ay jàngalekat, ay waarekat, ay bindkat, ay dongam lañ, maanaam ay doomam lañ ci daara ji, wala ay sëtam, wala sëti ay sëtaatam.
Est-ce que
Maanaam benn ñu jàng fa, wala ñi leen jàngal jàng fa, wala ñu jàngal ñi leen jàngal jàng fa.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que Ndeysaan.
Loolu Yàlla dogal na ko moom. Te loolu luñ mën a teg loxo la. Te ay kilifa yu mag a mag am ay diplôme yu kawe ci réew mi tey.
Jaar
Donc daara ji lay am na ci ñoo xam ne fa lañ njëkk dégg ab baat bu ñu leen jàngal. Dale fa baasin, mën naa ko wax ci xam-xam. Ba jeexal fa, fooy mottali nga dafa mottali.
Est-ce que
Am ñoo xam ne ba ñu fa jógee dolliwuñ ci dara te teewut ku tudd xam-xam tudd leen.
Ndeysaan.
Kon liggéey bu barkeel la.
Macha Allah.
Bu Yàlla gërëm la. Tey ba tey jii ma wax yow it loola ngay wéy. Ci 64 at.
Wallaahi.
Ñeent sëñ daal doo du ndaw.
Du lu ndaw.
Fi la barkeel yam.
Wallaahi, barke dëgg la.
Loolu it di lu am solo loo xam ne bokk na ci li Tuubaa ràññi ko. Barab bu mel noonu nga xam ne tey jii mën naa la wax ne këri xam-xam yi, ba ci université bi Cheikh Mouhamadou Mountakha taxawal, ñu bari ña fa nekk nii tey bokk ci ñi ko jiite di jàngale. Ndongoy daara ji lañ.
Wallaahi ndeysaan.
Boo demee Cheikh Mouhamadou Mourtada Al Azhar, dem sëñ Cheikh Mbacke, foofu dem rek.
Foofu dem rek.
Da nga fa fekk ay kilifa.
Ndeysaan.
Ñu bokk ci ña yor daara ji dafa jàngale wala yilife fa. Ndongoy Daarul Maarif lañ.
Macha Allah.
Kon mën nañoo wax ne mooy ndey daara yi.
Macha Allah.
Ginnaaw daara yu mag ya Cheikh Ahmadou Bamba taxawaloon radiyallahu anhu nag. Dégg ko tegoon fa commune Alhaji Mbacke Bousso, maam Thierno Ibrahim ak ñi sëñ Ndam Abdourahmane Lo ñu mel noonu. Ñu jàngale xam-xam. Dafa mel ne ndono yooyu la Daarul Maarif.
Macha Allah.
Dajale.
Day mel ne loolu lépp nag bi fadlillahi waaye wa bi juhudi Cheikh Ahmadou Fadal.
Mooma ndax Xam bu mu xam loolu moo tax ba jumaa ji àggee mu ñëw dëxañ ko fa.
yitteem la. Est-ce que, est-ce que.
Ndax surtout ñooñu ma la wax ñëpp, koo ci xam ràññi koon ci xam-xam yoroon daara sëriñ bi. Si am ci seeni sëriñ ñu fa jàngee.
Ndeysaan.
Ba tey jii ñu doon ñu ràññi ko ci xam-xam.
Alhamdulilah.
Kon daara ju am solo la joo xam ne ju mat a xam la ni nga wax. Jàpp naa ne ku fi ñëw di siyaare barab bi war ngaa dem jara foo siyaare, xam ne foo xam ne nii boti woom bu ne sukk na fa.
Wallaahi.
Waaye ba mu fa sukkee diir as ndiir, ba mu jógee xam na ne fi mu doon sukk jar na sukk.
Jar na sukk moos, wallaahi.
Lu am solo la, sëñ Abdou Lahad, te bari njariñ.
Macha Allah.
Tey jii boo doon wër ci réew mi, ay kilifa yoo xam ne tey ràññi ko nañ lool ci xam-xam, ràññi ko lool ci làkku arab yi nga xam ne moo ëmm ndabul xam-xamu diin yi. Ñi ci mucc ci Daarul Maarif bari.
Bariwul de, wallaahi, wallaahi.
Tur woowu Yàlla moo dogal sax moom sëriñ Alhaji Mbàkke moo ko tuddee. Daara la ci taxoon rek mu ñëw tudde ko Daarul Maarif islaami, dégg nga ko. Xam-xami lislaam yi kon.
Est-ce que
Nga xam ne ko day mel ne jiwu fa la tàmbalee. Boo fa jógee daal xam-xam boo bëgg a jàng mën koo jàngi. Ndax bari na ñoo ba ñu fa jógee taxasusaat yu dul jeex am nañ ko ba ràññi ko ca.
Ba ràññi ko ca.
Waaye nag nday ji Daarul daara Waaye nag Yàlla xam nga fu mu wàcce barkeem dootu ko fa jëlee.
Nday ja moom mooy Daarul Maarif ci jumaa ji. Wallaahi.
Moo tax tey jii ma ngay gën di taaru. Ña ngi fay def ay maktaba. Di ko njabootuk sëñ As ñu ngi ànd nekk ci ginnaawam. Di ko jàppale ci liggéey bu baax a baax. Daara ji di meññ ba tey fii ci biir kër Cheikh Modou Fadel gi. Daarul Maarif Islaami boo xam ne banqaas la ci boobu ma nga fi.
Macha Allah.
Waaw, duñu fàtte mukk sëriñ Maam Moor. Yal na Yàlla dolli ko ngërëm.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Amul yitte lool ba mu koy taxawal keroog sëñ As la woo. Ndax ñu fi njëkk joxe.
Moo ko joxe.
Sëñ As ko joxe. Ba tey jii sëñ doomam sëñ Xamsatu ma ngi jàngale ci daara jooju.
Alhamdulilah.
Xam ne moom banqaas la ci Daarul Maarif gu màggee.
Tubarkalla.
Te jàpp naa ne bari na yeneen Daarul Maarif yoo xam ne bu tudd turoo it muhimma boobu lay dox. Ña fa nekk dongay Daarul Maarif lañ di ci liggéey.
Macha Allah.
Danañ sant di ñaanal sëriñ Alhaji Mbàkke mi fi Sëriñ Fallu tegoon ba tey jii mu nekk fa Di liggéey liggéey bu am solo boobu. Waaye ñaanal Cheikh Mouhamadou Fadel mi nga xam ne lépp mooma.
Lépp moom la.
Moom la Sëriñ As di wax ni mooma.
Ndeysaan.
Moo tax it barkeel na, moo tax lu barkeel lu ne ku yebbu di ca barkeel.
Wallaay, mat na.
Daara ju mat a bàyyi xel la.
Barkeel, wallaay.
Sëriñ Abdourahmane.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Mbacke Abdourahmane ci waxtaan wu am solo wi ak leeral yu am solo yi nga xamante ni fàttaliwaat na ko bokki jullit yi ci taxawaayu daara jooju nga xamante ni ñu bëree bëri jaar nañ fa, te bañ fa jaaree réccuwut la taxoon ñu jaar fa ngir xam-xam bu rëy ba nga xamante ni te barkeel boobee nga xam ne moom lañ fa balluloo. Loolu lépp nag damay wax ne bi fadlillahi waaye wa bi juhudi Cheikh Ahmadou Al Fadal, yitteem ju kawe la woon ngir ginnaaw bi nga xamante ni tabaxal na Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu barab bu toll nii di barabub jaamukaay Yàlla, waaye mu dëxëñ ci biir nag barabub sàkkukaayu xam-xam boo xamante ni ba léegi nii mi ngi continuer di wéy di génne ay kàngami boromi xam-xam yoo xamante ni kenn ku ci nekk rek daanaka lu bëree bëri ci fànni xam-xam yi géejal na ci. Loolu itam ñu ngi koy sante bu baax a baax sëñ As mi nga xam ne moom lañ fa tegoon ak njabootam ba léegi, wax dëgg Yàlla moom itam mu nekk di wéyal liggéey boobee. Ñu ngi ziyaare bu baax Sëriñ Saliou Jaxate mi nga xam ne kenn la ci njabootam, waaye mu jiite commission scientifique bu Touba ca kanam, moom itam ba léegi ci daara jooju fa lay xëy di fa sa ay borom yi xam-xam, di leen jàngal waaye di leen jubbanti. Ñu ngi koy sant bu baax, di sant mbooleem ñi nga xam ne ñooy taxawu daara joojee. Sëriñ bi, xam naa ne waxtu yi dafa mel ne mat na, bu amee kàddu tàggatoo ñu tàggatoo te.
Jërëjëf sëñ Blaat. Daara ji nag di wax ne bu kenn jàpp ne damay dongab daara ji moo tax may waxee noonu, li may wax mooy li am.
Lu am la.
Waaye Yàlla dogal na nag man ba ma wattoo Alxuraan la ma fa Sëriñ Abdou Khadir Mbacke joxoon Sëriñ As.
Ndeysaan.
Fa laay jàngee daanaka lépp lu ma jàng.
Alhamdulilah.
Kon damay sant Yàlla ci loolu. Loolu Sëriñ As di wax it ne ku fi am ab sindiir tuuti loo fi xam dana barkeel. Man mën naa koo seere.
Alhamdulilah, wallaahi.
Ñu bari it ñu ma xam mën nañ koo seere.
Waa dëkk bi tam mën nañ koo seere.
Ndax ñu bari fekk nañ ma fa, fekk naa fa ñu bari. Ñoo xam ne bari na ci ñoo xam ne tey ñi ngi ci ëtt bi di góorgóorlu ci lu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu nag kon dañuy ñaan su sàmm ko, waaye ñaan Cheikh Modou Fadil mi nga xam ne lépp mooma. Ndax ñor googu xam ne néegub Yàlla lu mu rafet rafet, lu mu taaru taaru, lañ fay jaamu Yàlla bu melut na mu war a mel, Yàlla du ko gërëm. Dagg na lay yëpp.
Wallaahi, wallaahi.
Fii kenn sañu fee layati bëggoon na maa xam waaye.
Waaye déedéet.
Waaw, Daaru Maaro dagg na loolu.
Alhamdulilah.
Ndax juraat na yeneen yu bari. Te loolu junj la woon rek. Ndax jamono yi muy def loolu it kër mbokkam yëpp ay daara nga fa woon. Waaye nag mu def joo xam ne day yombal ñëpp. Ku bëgg ak si fa waxtu wu leen tijji nañu buntam. Yal na Yàlla doole ko ngërëm.
Amiin.
Saa suñ ci barkeem. Ñu ngi siyaare bu baax Sëriñ Abo mi xalifa bi. Di siyaare njaboot gépp nag. Ci bis yu tedd yi nga xam ne ci lañ koy fàttaliku. Ñaan suñu borom dolli ko ngërëm. Waaye taas ñu ci barkeem. Waaye tëbbuñu yëbbuñu mbaaxam ga nga xam ne lu baax rek ko ñoroon, ixlaas ko ñoroon. Ku yaatu dënn te ubbiku, ëmbal ñëpp jàmm, bëgg ñëpp. Ba tey jii ku ko xam wala nga dégg ko bëgg nga ko.
Alhamdulilah.
Ndax nag xol ab xol.
Ab xolam.
Li ñuy wax xalbun salim. Moom ñi ko xam ñëpp xam nañ ne loolu ko Yàlla defal.
Wallaahi, wallaahi.
Te loolu nag bokk na ci li gën ci lu nit am ci àdduna. Xol bu mucc ayib boo xam ne ëmbaloo kenn safaan. Boo soyoon ñëpp mucc, boo soyoon ñëpp baax, loolu Yàlla defal na ko Cheikh Mamadou Fadal.
Alhamdulilah.
Yàlla na ko Yàlla fayal.
Amiin ya rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amiin. Jërëjëf Sëriñ Mbacke Abdourahmane, yow itam Yàlla Yàlla fayal ñu la ci xam-xam bi. Wax dëgg Yàlla dañ lay sagoo lu bëree bëri, di la ndamoo itam, ndax nii nga mel ni yaakaar naa ñu bëree bëri ci say maas ci daara jooju itam ci la ñu bàyyi ko ba tax tey jii ñu doon ñi ñu doon. Kon daara ji am na ay résultats, am na itam nataij yoo xamante ni yu kenn dootul laam-laame la, yoo xam ne ku xool da nga gis, waaye ku làmb itam da nga daj. Kon ñu ngi sant bu baax a baax mbokk yi nga xamante ni ci ñoom la jotaay bi amee, muy daayira Ahfadu Cheikh Ahmadou Fadal, ci taxawaay ak yittewoo gi nga xam ne ñu ngi koy yittewoo xam-xam ba bis bu màgg bii di bésub Sëriñ Fàllu ñu ngi koy waajal, ñu waajalee ko nag ci thème yi mel nii, waaye ci thème yi xam-xam. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax mbokk yéen itam, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di rafetlu ànd gi ak teewlu gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يا أيها الشيخ النفيس المرتجى، يا فاتحا ما قبل كان مرتجى، بعت بنوتي بالإرادة لكم لكي أحظى بخرق عادة.